Séjour boo xam ne day wane ni kii réewam dañ ko naroon a def nangam, ñu ngi koy menacé fii, ñu ngi koy nangam. Loolu la ñu Nabou Dash wax. Nañ dem ñu déglu ko ñëwaat.
Jël rajax ma utiliser loolu nag, tontu Ndeye Khady, wax ko ay bal, wax Ousmane Sonko ay bal, jël dossier yëpp yóbbu ko exil, ne leen gis ngeen Sénégal, damaa wax sama avis, ñu bëgg ma tëj. Gars yi na ma andil preuve yi, ma capture lépp, dugg ci live américain yi, sénégalais yi nekk États-Unis fii, yi may saag naan Nabou Dash suñ la fekk ray la jam la. Ma jël lépp ah def ko ci benn, transféré ko fichier PDF, envoyé ko immigration, ñu traité dossier bi, ñu envoyé ma message ne ma lundi naa ñëw récupérer sama récépissé. Entre temps ñu xool dossier bi ni muy demee. Léegi nag dossier bi, soo leen bëggee mu yàqu, ignorer leen ma. Merci pour le cœur. Soo leen bëggee samay dossier yàqu, bu leen ma taf, bu leen wax dara. Yéen wan na leen kii, wan na leen li ma leen di wax rek, ngeen gérer leen métit bi rek. Mais ku ma taf, ma capture, yónnee immigration, ne leen arrêté wuñ de, ñi ngi may waxaatal, ñi ngi may bëgg a rey. Te gis ngeen exil boo ko amee, non seulement da ngay am nationalité, mais état bi da lay jox kër, logement, da ngay am logement sociaux, logement social. Léegi bu amee logement, état américain bi dalay jox chaque mois xaalis, dala naan la yow ba nga nekk Sénégal ñaata nga doon xayman say def, ñaata nga doon am daal pour dund. Mu ne leen man Sénégal peut-être dama doon dundee 2 millions wala 1 million, ñu xaymat ko fi jox ma ko, ne ma léegi comme da ngaa exilé sa dëkk, nga nekkoon chef d'entreprise, nga joxe sa position, ñu yàkkal la, ñu defal la lii, léegi yow da ngay toog fii, ñu jox la lii ak lii ak lii. Léegi man duma ci yem. Su ma amee porte boobu, damay fëgg ONG yi nekk fii, ONG yi nekk fii, aide de l'enfance, soutien de l'enfance, violation faite aux femmes ak xam nga américain dañoo bëgg ay ONG, dañoo yërëm nit. Ma dem si ONG yi, wan leen sama vidéo yi ba may sëy, sëy yi metti yi ma doon def ak yooyu yëpp, ne leen damaa am traumatisme. ONG yi jox ma xaalis, ne ma léegi yow comme am nga expérience ci violence conjugale ak yooyu, léegi dañoo bëgg liggéey ak yow pour Afrique. Fi ma jëm dafa metti de, lépp dama ko calculer nii, te si Pastef kese laa ko yaakaar pour vidéo yi jëm kaw, affaire yi vilar, coow li gën a bëri Sénégal, wax ji bëri, ñëpp di taf, ma jël lépp jox immigration. Ci seen barke rek laa nar a dund doome.
Voilà, gis nga fa mu doon mujjee, foofu la vidéo bi daggee. Moo tax ñun ñu teg ko pour wax leen rek Nabou Dash mi vraiment donc mu ngi ci kii. Donc Ouzin, Nabou Dash, yaakaar naa réseau social bi ñu bari ñu ngi ko ciy topp jamono ji. Li ko waral nag mooy wax yi muy wax ci suñu njiit yi, wax yu ñaaw la, yu ñu naqarlu la, ak fu mu mën a toog nag di ko wax. Na jàpp ne deful ne justice dinaa leen raw, mais na seet Yàlla ci li muy def, parce que tamit am na yenn wax yoo xam ne kenn du ko wax as gor, te boo ko waxee lu la ca fekk nag yow. Moom nag temps yi li muy wax bari na, moo tax muy mel ni kuy bluffé gars yi pour xamal leen ni leen ñu ngi may topp, ñu ngi may taf, ñu ngi may nangam. Léegi nag nee na moom buñ dof dofloo day ut benn séjour ngir rek mën a rëcc bañ a ñëwati Sénégal.
Voilà, moom dafa bëgg a wut, maanaam réfugié la bëgg a doon, parce que am na Sénégalais yu bëri nga xamante ni boo ci mel ne ku ci mel ni Pape Mbaye, moom jamono bi mu fi amee problème ci wàllu tuuma jëm ci wàllu homosexualité, boo xoolee seen groupe boobu ñu si bëri ñii dañ leen sànni États-Unis, ñii Suède, ñii parce que dafa am ay kuréel yi nga xamante ni wala ay kuréel yi nga xamante ni ay convention yu nekk foofu ci diwaan États-Unis et autres, di xeex wàllu borom ñaari tur yi ak wàllu réfugié ak ñi nga xamante mooy réfugié politique et autres. Képp nga xamante ni tu te sens menacé ci dëkk bi nga nekk, soo ci amee ay preuve, kuréel yu mel noonu mën nañ la jël yóbbu la seen dëkk, protéger la en quelque sorte. Boo xoolee sax ñu si bari, après boo fa amee 3 ans, 4 ans, dañ lay jox benn green card. Green card boobu moom mu lay permettre nga dund fa durant 3 ou 4 ans. Boo demee ba ay 5 ans jëm 5, 6 ans, 10 ans, voilà, après mën nga dem bénéficier wu ci li nga xamante ni moom mooy nationalité. Bon, moom sax jàpp naa ne dafa bëgg a piège gars yi koy taf rek, parce que ki ko ne Nabou Dash yàgg naa tukki, et puis si information yi ñu ci amoon autant, jëkkëram bu njëkk ba tubaab la woon, doomam bu njëkk maanaam doomu américain la woon. Donc moom jàpp nañ ni moom amoon na nationalité américaine bu yàgg, comme Coura Macky et autres, ñoom amuñu problème pour voyage yi. Xëy na dama jàpp ne dafa nekk di piège ak xam nga tamit nit boo xamante ne da ngay wax lu ñaaw. D'habitude gis nga ñi saaga ci internet bi ak ñiy wax yenn kàddu yu ñaaw yi, la plupart dañu ragal ku leen taf, dañu ragal ku leen saaga. Saa yu amee ci seen situation rek dañuy perturbé wu. Pour man nag situation boobu moo commencé dugg, ndax ñu ngi dégg ki nga xamante ne moom mooy Rox. Gis nga ñoom ñaar seeni coow dafa metti. Rox da koy indil ay démbam, di ko indil, di ko taf.
Léegi taf boobu ñu koy taf moom, comme moom mi ngi taf xeex bi da cay dugg ba pare, affaire bi mujj metti si moom. Léegi pour moom mu bëgg ñi nga xamante ni ñoo koy taf arrêté taf bi, liñ ci jublu mooy menacer leen. C'est-à-dire que bu waxee ni boo leen ma tafee, man damay dajal lépp éléments yi dem jox ko ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu immigration, ñu daan may jàppale ba ma am nationalité toog, maanaam dootuma ñëwati. Ça veut dire que te ñi nga xamante ni en tout cas ñi ngi xeexal Pastef te jàpp ni li muy def yëpp dafa ñaaw, ñooñu gisul ñun lu dul Nabou Dash ñibbi ci Sénégal. Léegi Nabou Dash bu leen wanee ne boo leen tafee sama photo du ma ñibbi ci Sénégal, ñooñu dañuy arrêté taf bi. Léegi nag pour man benn jeu la rek, mais Nabou Dash man pour man nekk bi mu nekk États-Unis du ay problème kayit la moo tax wala yëpp, mën na fa toog autant qu'elle veut. Donc mais li ci ñaaw ñaaw si mooy fan yi nag wax dëgg naa dafa ëppal. Man sax damay xalaat ni Nabou Dash est-ce que mi ngi ànd ak xelam très sincèrement, parce que Ousmane Sonko, c'est vrai que nag responsable la, ku am njaboot la et tant d'autres Sénégalais en fait. Parce que même man turu Ousmane Sonko dama koy méngale ak beneen Sénégalais bi ngay xas, parce que dama jàpp ni Sénégalais Sénégalais rek, mais autorité la, homme public la. Ñun Sénégal yëpp dañuy gis suñu bopp ci Ousmane Sonko, parce que moom bu génnee tey Ousmane Sonko le Sénégalais la ñuy wax. Suñu gisee donc un autre Sénégalais di taf ay photo di ci kàddu yu ñaaw, daf ñuy metti, day metti Sénégalais yëpp. Donc pour man moom mi ngi dox ci ay risques nag, waaye xëy na nationalité am en quelque sorte jàpp naa ne peut-être moo koy protéger, mais est-ce que nationalité am doy na ko, jox na ko droit aussi muy wax yenn wax yi? Ndax boo xoolee Mollah Morgun li ko sauvé woon ci biñ ko fi attaqué boo ko jëli, c'est parce que dafa am nationalité espagnole te mi ngi Canada. Donc pour Sénégal récupérer ko, il va falloir mu demander li nga xamante ni moom mooy état bu Espagne. État bu demander état bu Espagne, bu ñu gisee ni kii espagnol la, duñ ko bàyyi mu dem, parce que seen doom lañ koy considérer. Mais nag Nabou Dash bii nga xamante ni su ma jëmul waajuram bu jigéen mi ngi fi ba mu fi ba muy yoree bitigam fii nii di dem Ouest Foire yàggul, mi ngi fi nekkee bitigam def ay live yàggul. Donc espérer na en tout cas ñëwaat Sénégal. Donc pour man li muy def ni yëpp mi ngi gën a indi ay problème ci ay avenir am ak ci avenir u njabootam, ndax nag wax ji dafa commencé di ëpp. Mën nga critiquer, mën nga wax li nga wax sans pour autant ngay taf ay photo jàmbur wala di ci yëkkati yenn kàddu. Et puis ñi ciy tudd ñëpp ay responsable lañ, ay kilifa lañ ci réew mi, que ce soit des députés, que ce soit des PCA, ñi muy tudd ñëpp boo xoolee ay kilifa lañ ci réew mi. Pour man daal mi ngi dugg ci jeu boo xamante ni xamul ëllëg lan moo ko ci nar a fekk, parce que benn genre Mollah xëy na li koy sauver en quelque sorte mooy état bi fi nekk nii. Su fekkee état bi dañ ko considéré woon comme benn terroriste et cetera, jéem ay pexe moom ak Tunkara ba ñëwul. Tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi falu, gis nañ ba ñu demee États-Unis, gis nañ taxaw nañ ak Tunkara. Tey bu ñu demoon Canada, Mollah Morgun day taxaw ak ñoom, photo ak ñoom. Donc dara empêché wul Mollah Morgun mu ñëw Sénégal, parce que ñi doon jàppale falu nañ. Léegi yow ñii di doog a falu, matagul sax un an lay doon, matagul un an et demi, nga commencé di yëkkati kàddu ñaaw yi ba pare espérer ëllëg nga ñëw fi, plainte yi di la xaar. Donc pour man mi ngi sumb loo xamante ni xamul sax fan lay mujjee ci ay loxoom. Et que nit lépp looy munti wax, parce que li jig góor parfois du jig jigéen, parce que jigéen da nga nekk di yar say doom, war a am jëkkër wala téye say doom wala war a ëllëg ñu war a màgg, seen yaay ñu naan leen moo doon taf suñu photo président, moo doon taf suñu photo première dame, moo doon wax lii suñu premier ministre. Loolu tamit day compliqué, parce que ay doomam tey bu ñu màggee tey ba war a ñëw fii pour jàng, mën nañu am problème yooyu quoi. Bu ñu jógee ci administration wala màgg wala góorgóorlu, bu ñu leen fàttalee seen yaay doon def su suñu njiit yi, loolu mën na nekk blocus ci seen avenir en fait.
Peut-être bu dee vidéo Oustaz Modou Fall dana ci xaj, ñu xajal ko ci ak fi muy wax ci géwél yi, ndax ñu ngi dugg ci jeex.